Madiambal Diagne. Madiambal daf ñu annoncé bëgg a dellu si waatu Adji Sarr, moom mi ko dimbali woon mu génn, jox ko wataam ginnaaw bi ko état bu Sénégal joxee passeport diplomate, moo ko jox wataam ba ni aji génnee. Nee na aji daa bëgg a dellu si waat, ñu dellu si.
Terewul taxul nga mucc, mais soxla woon na ko, aidé nañ ko, parce que Adji Sarr da doon dafa dudd fii làqatu pendant ñaata at. Ah, tey bu mënee génn dëkk bi dem fa nga xamante ni dafa am afiya, te xam nga lan nga xamul, ma wax ko fii ci télévision bi. Adji Sarr, xam nga lan moo ko lan la bëgg fi mu toll nii? Del si Sénégal, parce que Ousmane Sonko nee na au pouvoir mu ni ma régler sama problème ak moom.
Loolu la wax.
Oui. Adji Sarr tey lu mu am del si Sénégal la ko gënal. Barki dem boo jaay laa mujj a dégganteeg moom.
Léegi loo ko ci conseillé ci loolu?
Nga ni bañ ko toogal fa nga toog.
Fan foofu la nekk?
Lu ma la ciy wax.
Non mais non, attends.
Non mais non, c'est pas à moi de le dire.
Non mais man.
Moom bu ko intéressé mu wax ko. Bu ko intéressé moom wax ko. Mais barki Dembo Jaay laa mujj wax ak moom. Mu naan ma tonton ñibbisi rek laa bëgg. Lu ma am ñibbisi. C'est ce que je lui ai dit. Donc c'est vous dire simplement que coow li bari na, mais nit ñay coow, mais Ousmane Sonko ndey bi léegi coowul.
Mi ngi noonu moom Madiambal Diagne mi nga xam ni bu ñu fàttalikoo nee na ay jamono bi mbir yi di yees ne ci jafe-jafe, nee na tëjoo na ak aju lu yàgg a yàgg waxtaan li mun na heure yam fa tëjoo woon ak moom. Kon daal mu mel ni ku maîtriser dossier bi la ak xale bi. Moo ñu waxaat nañu aji dafa bëgg a dellu si.
Loolu de wax dëgg Yàlla tontu ba du gudd te du si yàgg. Mooy li mu wax gëm ma ko, Pam Ngañ li mu ko war a laaj laaju ko ko.
Il faut kon nga décortiquer ko, Assane. Léegi li mu wax du dëgg, foo ko teg ñu doog a ñëw ci Pam.
Li mu wax du dëgg mooy Adji Sarr dane ko.
Gëmu ko. Waxu du dëgg de, ah. Da nga ne gëmoo ko.
Gëmoo ko wala du dëgg?
Waaw.
Waaw, kon léegi lu tax gëmoo ko?
Li tax gëm ma ko mooy Adji Sarr dafa bëgg a génn réew mi, ni ko damaa bëgg a génn réew mi. Mu génne ko réew mi.
Waaw.
Adji Sarr ni ko damaa bëgg a ñëwaat. Andiwu ko lu naan naa nee daa bëgg a ñëwaat.
Non, moom génnewu ko, otoom la ko jox.
Déet,
mu yóbbu ko fa muy demee, mais état bee ko jox passeport diplomate.
Dani man mii maa def tout pour génne ko réew mi.
Ok.
Maa jël sama oto def sama kii génne ko réew mi.
Waaw.
Moom ko génne nag, aji fa la jaaraat ni ko damaa bëgg a duggaat.
Waaw.
Defut benn effort pour aji ñëwaat, mais daa toog naan est-ce que ma xamal leen.
Est-ce que.
Est-ce que ma xamal leen ni aji daa bëgg a ñëwaat.
Moo tax yow
kooku jëruñu ñu koy xamal. Noonu waruñu koo xamal. Dafa war a jékki-jékki ni indiwaat naa Adji Sarr, wala muy la westangam naa indiwaat Adji Sarr.
Mais est-ce que am na doole yóbboo ko indi?
Waaw, ku am doole génne, amoo doole dugal.
Non, moo ko jàppale ci pexe yi.
Moo ko génnee.
Waaw, d'accord, ba tey demal.
Moom mi ko génne na ko dugalaat. Aji moom amul aju néew du wax mukk damaa bëgg a dugg Sénégal ñu ne ko doo fi dugg.
Kon yow foofu nga sukkandiku ba ko
Waaw, saa bu bëggee ñëw dana ñëw. Saa bu bëggee ñëw na ñëw, ndax am réewam la, na ñëw. Kon Madiambal li mu war a def mooy ni bis sàngam dinaa indi Adji Sarr, wala maa ngi def tout pour mu ñëwaat.
D'accord.
Waaye mënoo génne nit ki ba pare naan nee na daa bëgg a ñëwaat. Beneen bi nag Pape Ngagne moom lan Li mu ko waroon a laaj mooy lan moo tax nga génne ko, nga def effort pour mu génn te defoo effort pour mu dugg si.
Lu mu ko waroon a laaj te laaju ko? Waaw, génn bi de leeral na ko, nee na problème de sécurité la woon.
Waaw.
Loolu la.
Léegi nag lan la ko war a wax, lan moo tax defoo effort pour mu ñëw ak nan ngay def ba indiwaat ko ginnaaw yaa ko génne, loolu la ko war na laaj.
Est-ce que état bi baarewul passeport diplomate bi?
Non, état bu ko baaree wuti moom bu bëggee ñëw fii moom seen réew moo nekk si àddina bi, boo bëggee dem sam réew da nga dem. Foo bëgg a dem si àddina, boo bëggee ñibbi si, même bu amul visa da nga ñibbi si.
Kon Pape loolu la ko doon laaj.
Waaw, réew boo nekk si àddina bi bëgg a dellu sam réew, boo nee damay dellu da ngay dellu, boo amul benn këyit sax da nga ñëw. Kooku maa la ko jox exclusivité la joxe hélas.
Assane, loolu kay grave, man kay loolu kay xam naa.
Garaaw na si yow.
Dégg nga mu ngi wax yéeme, dégg nga mu ni exclusivité la joxal hélas, bëgg faa jaare doon kii. Assane kay loolu kay xam naa ko.
Nee na garaaw na ci yow.
Waaw.
Garaaw ci moom kay.
Ci yow la la.
Xañ na hélas kii na, waaye yow moom garaaw na ci yow.
Déedéet déedéet kay, non man kay damay laaj rek.
Lu garaaw laa la wax nii.
Lii lu garaaw la.
Waaw, réew moo nekk bëgg a ñibbi sam réew amoo kayit da nga ñibbi.
Waaw, loolu kay Assane, waaw.
Loolu dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Waaw.
Ci man.
Waaw.
Aywa, macha Allah, alaaji. Madiambal de lii la waxaati ci mbir yi. Assane nag wax na ko mooy nan la def ba mu génn te mënta def noonu ba mu ñëw. Ci itamit koo xam ne moo ñu jox ni bi mu fiy jógee dafa amoon insécurité ci ñoo xam ne jëlaguñ nguur. Ci ginnaaw bi Yàlla jox na nguur ñi fi nekk. Kon lan moo tax aji bëgg a ñëwaat, ay question la.
Waaw, man de li ma gis mooy waaj dafa ñëw fekk débat boo xam ne daanaka intéressé wut nit ñi ci jamono jiñ toll ni mu yenu aw ajeem indiwaatal ñu ko. Moom mooy tungoom aji di ko génne di ko tungoom bëgg koo delsi. Nee na aji ma nga fa mu nekk, ma nga ci aafiya, wax ji ci boppam moo taxawut, mu ngi ci aafiyaam.
Ku nekk ci sa afiya kañ.
Mais man nga ne sa affaire bëgg a dellu si.
Léegi nee na dellu si rek la bëgg. Kon kañ nekkul ci afiya? Parce que dellu si googu Noonu nekkul ci afiya.
Ah kay. Man maa ngi nii sama affaire, mais bëgg naa ngeen bàyyi ma ma dellu Touba ñibbi.
Nekkoo ci afiya.
Ah kay.
Déedéet, nekkoo ci afiya.
Mais maa ngi ci afiya.
Afiya, boo nekkee ci sa afiya moom, fa nga jógee woon dootoo fa kiiwati dara. Maanaam Madiambal dafa jël Adji Sarr, maanaam genre bu moom daal, xam nga, maanaam xam nga maître chanteur yi nii la ñuy doxalee quoi. Maanaam dafa defe ne kiiwu Adji Sarr am na lu muy peser ci ay mbiram ngir mu régler ay problème. Maanaam dafa bëgg a wax nit ñi ne moo contrôler Adji Sarr.
Da ko bëgg a indiwaat fii après Ne ca.
Non. Non, dafa bëgg a wax sax nit ñi maa ko contrôler. Comprendre nga? Bu ma ko bëggee wax loo sax, mën naa koo wax loo. Lu ma ko bëgg a def loo, mën naa ko def loo.
Su ma neexee affaire dossier bi mën naa kiyaat.
Su ma Neexee mën na commencer sax bay def ay live. Yooyu yëpp booy ba nga dégg ko ci wax ji yi nga xam ni moom la Madiambal di wax. Maanaam genre moom moo contrôler Adji Sarr. Fi mu toll nii sax, xam naa da doon bañ a xuus sax, mais boo defu ndànk sax, dundam sax mën naa bokk ca na ko yore. Waaw, pour wane ni Adji mi ngi ci samay loxo, nii laa ko téewee, démb laa mujjee wax ak moom. Bu noppee kii la li mu bëgg a wax, man la koy wax. Yéen nag bu yeboo ngeen xool nu ngeen di doxalee ak man, parce que maa contrôlé Adji Sarr. Maanaam genre chantage quoi lay façon boobu lay waxee quoi. Xam Madiambal dafa defee ni ba léegi mën naa ngoy ci yi mu nekkoon, ay affaire am di dox. Moo tax moom Adji Sarr da koo jël def ko loo xamante ni bi ay buntam yi tëju, dafa jàpp ni Adji Sarr clé la bu mën a ubbi ay buntam, maanaam yëf yi tëju. Comprendre nga? Jàpp na ni Adji Sarr mën na régler problème am. Comprendre nga? Waaye boo defu ndànk, mbirum Adji Sarr ci moom lay mujj këpp. Waaw, parce que dafa am yu mu wax yoo xam ne daf ko bàyyi ci xale bu jigéen bu mel ni Adji Sarr, nga ne bàyyi nga ci moom, nga expliquer yoo xamante ni bii nee nga def, maanaam wax na ni nekk na ak moom ñaata waxtu di wax ak moom.
Waaw, nee na ay waxtu.
Waxtu yooyu yëpp nag mën na xëy doon leneen ci moom. Mën na doon ay mbiram yu garaaw sax ëllëg ci moom.
Waxtu yooyu mu fa demoon dafa.
Waaw, na xam ni fekk mi ngi jariñ Adji Sarr, Adji Sarr du am problème ak moom. Mais bés bu ko noppee jariñ, ay mbiram moom dana këpp ci moom, ay mbiri Adji Sarr moom dana këpp ci, waaw, ci moom Madiambal mi. Parce que tëju boobu ñu tëju di wax ñoom ñaar képp.
Non, neen non. Da doon kii ay xibaar fu yóbboon.
Ñoom waaye mais Adji Sarr mën naa génne yeneen xibaar yu wuuteeg xibaar yi mu ñuy jox.
Ah non, aji moom bu xibaar yi mu génnee doxul dëgg.
Ah kay, bu boobaa ça dépend rek ci public bi nuñ koy jëlee ak ci kan la jëm. Xibaar yu Adji Sarr génne ci Madiambal, même bu doonoon fen ci ñoom, ci public bi, public bi dañuy ak Madiambal ba di ñu koy xool, xibaar bu mën naa doon dëgg wér péng.
D'accord. Waaye léegi alaaji, nga baal ma foofu. Léegi Madiambal mi nga expliqué, man xam nga comprendre naa fi nga waxee, mooy ki mu téye di xale bu jigéen.
Waaw.
Te état instant bi am àq wala am intérêt ci xam aji lu xewoon. Xam nga loolu benn utilisation la. Ak it xeexee aji ñi fi nekk benn la. Mais aji moomu ngay wax, maanaam bu doon xeex la bu arme bu ko état defoon, arme état da cee perte. Parce que état boobu ko jëloon, gagné wu ci, perte na pouvoir bi tey. Ñu ñàkk ci seen crédibilité bu baree baree bare. Kon lu aji, maanaam lu mu aji indi?
Waa, xam nga ñi intelligent bàyyi nañ aji, mais Madiambal ngay xool nag quand même, boo ko xoolee xam ni intelligence sori na ko.
Alaaj, sama laaj bi métti bi yëpp loolu.
Xam nga ñi muus bàyyi nañ aji. Xanaa xamoo ni pare saay nga gis.
Kon ñi muus bàyyi nañ ay.
Ah non, quand même nga gis kër guy, nga gis kii buy tàkk, ñu sooy am na foo xam ne bu fa yëf yi tollee da ngay xam ni lii léegi kenn jaratul kenn di dugg.
Waaw.
Waaye am na ñoo xamante ni dañ jàpp ni guerrier lañ wala nante lañ, mën nañoo duggaat. Ñoom Madiambal fa lay des, Madiambal moom fa la des.
Waaw.
Ci jamono ji moom lay risqué.
Amoon nañ jomet boobu ci rajo, amoon nañ jomet boobu ci rajo bi, ñaar ñi faatoon.
Waaw.
Kenn ki daa demoon di sauver.
Waaw.
Waa ji far des fa.
Far fa des. Léegi Madiambal boo ko xoolee xam ni fi mu toll nii dafa jàpp ni.
Mais aji daa pesé tul dara, alaaji.
Waaw, mais xamugu ko. Xamagu ko. Ñi ko xam kañ amul problème, ñi ko xam bàyyi nañ. Ñi ko xam dootuñu jël aji téléphone.
Waaw, dootuñ ko jël.
Aji bu demee ba mujj ci loxoy Madiambal moo lay xam bu njëkk ba Madiambal nekkutoon ci loxoom.
Mënu ci woon Déedéet.
Mais bu aji demee ba nekk ci loxo bi Madiambal bi ñëpp paree ci aji ci la topp di ngër-ngër yi, defe ni mën na cee def daal, mën na cee jariñ.
Dëgg dëgg de.
Mën na cee jariñu.
Looloo ma jaaxal parce que aji jaayatul. Aji amatul poids.
Waaw, mais aji nag xam nga.
Am na ko ma dégg sama naan yor nay mbir ba tey.
Ah, ndax yor nay mbir ba tey daal.
Bali aji daal expiré na Alaaji.
Ah.
Bali aji expiré na.
Wàcc ci ñi xam. Ci ñi xam moom yëf yi moom kiiwagut, kiiwatut, doxatut, mënatut dara. Comprendre maanaam moom li fi nekk mooy xale bu jigéen boo xamante ni bii kii aji ñi mu gën a intéressé jamono ji pour ñu régler ci problème mu réew mi mooy gouvernement bi. Mais Madiambal moom da koo téye di ko chantage. Yaa ngi dégg, moom ni mu ko bëgg a utiliser baaxut, xamul nuñ ko war a utiliser, maanaam xamul nu mu war a utiliser.
Est-ce que aji du ko mere ci lii kon?
Ah.
Ñëwaat gi mu ni daa bëgg a ñëwaat, est-ce que aji du ko ci mere?
Ñëwaat waaw, loolu daf ko def pour jéem a tiital nguur gi.
kii nee na
Loolu la def pour jéem a tiital. Defe xam nga aji mënatu la def.
Waaw, mais aji moom yaakaar Aji bu ñu ko fi tegaloon 2 milliards.
Maanaam aji yow bi ngeen yoree nguur yor lépp, ngeen ñëw tëralal aji scénario mu fen fi ba ne ëmb na.
Waaw wallaay.
Ma ba tey mënta wasin.
Waaw.
Maanaam lépp lu ñu tegoon di ay fen. Yaa ngi dégg, Yàlla dimbali kañu tuumaaloon docteur ba, sunu borom def ci moom ak njub, xaalis mënul koo détourner.
Enquêteur ba.
Yaa ngi dégg, lu jafe nag.
Waaw.
Enquêteur ba. Yaa ngi dégg.
Ka ko yoroon
ndaw sa yoroon salon. Yooyu yëpp gars yi fi ñu échoué dañu xam ne lii mbirum Yàlla la. Parce que yooyu yëpp warutoon a mën a ne ah.
Ba ci moom sax waxal na boppam.
Mais loolu warutoon a mën a ne.
Ba ci moom sax.
Ba ci moom mu waxal boppam.
Waaw.
Avoué dernier moment. Mais c'est que dama la bëgg a wax ne la attention ak Sénégal googu fi mu tolloon, nga génneel ma ci kii borom salon bu ñu wax waxi xaalis mu jub ak jëkkëram ñu jub faaleetu xooluñu xaalis bi, nga mën a génne docteur yi nga docteur boo xamante ni bi wax nañ ko pour jéem koo loolu mu jub, jël enquêteur mu jub. Yaa ngi dégg? Mais loolu mbiru Yàlla la.
Si, dëgg la.
Loolu mënutoon a ne. Dafa warutoon a ne parce que liñ tegoon par exemple da ngay defe ne bon gars yi cuune lañ. Mais xam nga lan moo tax nga naan gars yi cuune lañ? Gars yi liñ tegoon yëpp waroon na mën a réussir. Parce que fi ñu calculé woon yëpp xaalis gis nañ ñoo xamante ni bi xaalis dox na fa te def fa sax lu kii, mais jaaral nañ fa yooyu yëpp doxut. Mais tey bu yooyu yëpp doxoon, don yi mën naa changer. Mais lan moo tere yi ñu tegoon yëpp doxut?
Ok.
Loolu Yàlla la.
D'accord.
Comprendre léegi nag ba yëf yi jeex ba ñuy ñëw yenu nguur gi.
Waaw, nga yenuwaat ko.
Madiambal ñëw yet ne ci aji di ngër ngëri fekk yax boo xamante kii seeñu nañ ko ba mu kii Madiambal comme nga ki gars yi def ni lekk kii ba kii sànni ko seen kii mu daw daw ak yax ba defe ne moo ci ëppale gars yi.
Dem ba sori nekk ak yax la yor.
Ab yax la yor. Lii mu yor amut suux wu mu sekk reetu wu mu ci ñal, ab yax la yor di lëng-lëngi defe ne moo yor ki naan non maa tey aji ab yax la yor. Yorut dara.
D'accord, kon aji yoratul ba ñu màttee.
Loolu muy màtte.
Siiñu kese la yor.
Ab yax Madiambal yax la yor.
D'accord.